Jean, c'est Paul, j'espère bien. Noonu la, waaw, si c'est pas Jean, c'est Paul. Ah, Loolu lañ doon wax primaire ah.
Merci beaucoup, Cheikh. Waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la. Alors merci mbokk internet, dama lay tooñ rek, dégg nga. Xam nga yow, danga maa bëgg a manipuler.
Waaw, man nag manipulateur la.
Waaw, manipulateur nga, je sais.
Man Je suis le père des manipulateurs. Jaratul nga koy wax loolu, d'accord naa, manipulateur la. Acca, doxalal.
Na ko ñëpp yëg. Alors xam nga, Cheikh, li nga xam ni moom moo am ba des ci wàllu maanaam dossier bi bokkut ak li nga xamante ni si moom moo nekk 125 milliards de francs CFA yi. Xam nga ñun li ñu doon wax démb ci libération bi nga xamante ni si nee nañu la chambre d'accusation daal dina koy ordonné mu nekk ab libération provisoire. Loolu moo nekk dossier 125 milliards de francs CFA yi. Bokkut ak mooy li ndox suba rek, bokkut ak li nga xam ne moo nekk li jëm ci levée d'immunité parlementaire ak li nga xam ne moo doon commission ad hoc bi nga xam ne assemblée dañ ko installé woon ba tey ji ñu war ca àddu, muy nekk li nga xam ne moo daal di nekk lii di ab saytuwaat ngi xool naka la mën a def ba xam dañuy voter pour lever li nga xam ne moo nekk l'immunité parlementaire de Farba Ngom une deuxième fois. Léegi nag loolu bu amee, est-ce que day amaat lu ñu tuddee peut-être une éventuelle jëmale ci beneen mandat de dépôt ou pas? Xaw ma ci lu ciy am, mais am lu ci mën a doon mooy que ni li am ba des mooy que ni Assemblée nationale tey jii ñu ngi réunir te Farba moom moo sàkk woon ni daa bëgg a fekkee li nga xamante ni si moo nekk ndaje bu justement pour mën a défendre boppam ci argument yoo nga xamante ni si ñoom ñoo ngi koy teg. Mais ñu xam ni levée de son immunité parlementaire bokkut ak l'affaire des 125 milliards, parce que l'affaire des 125 milliards yi ci la ko defoon sous mandat de dépôt le 28 février 2025, si je me trompe pas. Ci loolee itam ci lañ levé woon son immunité parlementaire. Yaakaar naa loolu la ñëpp fekke woon nañ ko, ñu ni rapport CENTIF moom moo épinglé Farba Ngom ci 125 milliards de francs CFA. Ginnaaw bi ñu ni 91 mille milliards xaw ma ci digganteem ak Tahirou Sarr, mooy récemment lu ñu libéré ki nga xamante ni si moo nekk Tahirou, te Farba ñu complice ci la woon ci loo nga xam ne daanaka mën na ne ay caaxaan la. Alors sur ce, lii moo nekk li nga xamante ni, Cheikh, mbirum téléphone la. Mu nekk loo nga xam ni vraiment, que soit mu nekk man, mu nekk keneen, je pense que amut kenn ko nga xamante ni si tey rafetlu nga démarche bi nga xamante ni si nii am na. Alors bu ñu demee ba tey moom ministre de la justice di bind bataaxal Assemblée nationale justement pour ñu def li nga xamante ni si moom moo daal di nekk justement ngir ñu daal di lever immunité parlementaire Farba Ngom. Li ko waral parce que nee nañu ñaari téléphone, te pourtant je pense que mbir moom wax nañ ko, waxati ko, loolu nekk na loo nga xamante ni si waroon nañ ko mën a régler fii nga xamante ni si moo nekk ci biir kaso bi, parce que aussi ñoom am nañu ay li nga xamante ni si moom moo nekk ay, ah, c'est pas vrai, am nañu li nga xamante ni si moom moo nekk benn conseil disciplinaire boo xam ne je pense que waroon nañ ko mën a régler foofu noonu. Mais problème mooy que ni qui en veut à Farba Ngom? Quel est l'intérêt? Toujours les questions que yi may faral di poser: quel est l'intérêt de ce régime de vouloir maintenir Farba Ngom, si ce n'est qu'une volonté manifeste, chère, de vouloir liquider un adversaire politique? Et man je pense que c'est des questions yoo nga xamante ni si c'est à poser ci li nga xam ne moo xew ci wàllu Farba Ngom. Mais gisuma lu war a tax, wax dëgg Yàlla, ñaari téléphone tax ñu ni dañuy jàpp Farba Ngom, bëgg ko daal di wuññiwaat li nga xam ne moo nekk mbalaanum kiiraayam. Déjà yow, ñaari téléphone yi, xam nañ ki ko jox, xam nañ fi mu jógee. Léegi lan moo fi jar ab commission d'enquête parlementaire? Lan moo fi jar aussi naan dañuy def commission ad hoc pour di wuññi mbalaanu kiiraay? Lan moo fi jar aussi def ab conférence de presse naan Farba day diglu, day seetaan ay extrait, day seetaan ay extrait? Et alors je vous rappelle que ni démb, mais barki démb, maître Doudou Ndoye nee na Yacine Fall, Farba Ngom nee na li nekk téléphone am yow yaa ko fa def. Waxuma ko rek, maître Doudou Ndoye moom moo ko wax. Waaw, bien sûr, moom moo ko wax, parce que aussi jamono bi nga xamante ni si da ngeen di xool téléphone am di ko vérifier, booba Farba nekk fa. Te en plus heure bi ngeen ñëw di fouiller chambre bi dafa gis ay téléphone, heure boobu noonu guddi na, presque ay 1 heure du matin jàpp 2 heures xaw ma, quelque chose comme ça. Ñoom noonu lañu ko waxee, si je me trompe pas, maître El Hadj Omar yi moom moo wax lu mel noonu. Alors xam nga, il faut être sérieux sérieux dans la vie. Maanaam li am lépp, ce n'est pas, c'est pas du sérieux. Lii dossier Farba Ngom bi, c'est de la pure politique. Politique kese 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 moo ci laxasu, parce que yow mënoo jàpp ni 125 milliards de francs CFA di wax pareegu chambre d'accusation boobu seetal ko ni ko kii bàyyi leen ko mu dem ñëmi. Ndekete ñoom dañoo yëgoon ni chambre boo demee sûrement.
Danoo jàppoon ni man li ma yaakaar, il paraît que justement ñoom dañoo xamoon ni chambre d'accusation bu sàgganut dina ni Farba Ngom mi nañ ko jox li nga xamante ni si moo nekk liberté provisoire. Loolu moo tax justement ñoom ñu wëlbatiku ci ginnaaw dem yóbbu dossier fi nga xamante ni si moo nekk assemblée pour bëgg bu ko defee ñu daal di wuññiwaat mbalaanum kiraayam Farba, parce que xam na ne actuellement bu fekkente ne si chambre d'accusation joxe na li nga xamante ni si moom moo nekk liberté provisoire, léegi Farba amatul dara loo nga xamante ni mi ngi koy téye ci biir kaso bi, kon daa war a dem ñibbi. Léegi nag ñoom pour ñu téye Farba ci biir kaso bi, il va falloir ñu wuti beneen dossier boo nga xamante ni moom lañ ko tàkkal. Dossier bi nag du benn dossier, lu dossier bu ñàkk fayda, dossier boobu te ay caaxaan la, dossier boobu te ay tappale, dossier boobu te amul benn njëriñ. Mu nekk li nga xam ne moo nekk ñaari téléphone yoo nga xamante waroon nañ ko régler te sa du xeeñ ba du tàq, dara du yëngu. Mais comme ñoom amuñu lu ñu jëfandiku, amuñu lu ñu ngoy, te seen bilan bi gën a baax, bi gën a dëgër ci ñoom bokk na ci ñu ni jël nañ Farba Ngom tëj ko parce que dañoo jàpp Farba sàcc lañ, ñoom ñoo ko wax. Léegi nag foofu lañ bëgg a sukkandiku justement pour dindi Farba, dañ ko war a tëj ci kaso bi. Waaye léegi koo jin sàcc nga dem justice di fuye, di wër, di wër, di lëñ bët, di lëñ bët, di lëñ bët ba sonn, jàpp ay rakam libéré leen, jàpp ab xaritam wala ku mu doon liggéey ndool libéré ko, jàpp ko moom ci jëmm ba léegi nii nga wër, gëmagoo dara loo teg ci kaw table ji, amagoo loo bégale ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñoo nekk sa ay militant. Léegi nag nga ni kon fuyee nga wër nga 125 milliards, tegoo ko ay gët. Léegi kon foog nga créer beneen dossier justement pour bëgg a téye Farba ci kaw ci kaso bi. Et je pose encore une fois la question: qui en veut à Farba Ngom? Et ñii, qu'est-ce qu'il veut? Qu'est-ce qu'il veut de Farba? En quoi Farba dérange? Dérangerait du moins? Farba day déranger wala déet? Ils ont peur de Farba Ngom, c'est ça. Lan moo ne ci ginnaaw? Quelles sont les zones d'ombre ñu war a leeral askan bi? Vraiment lii à la fin booy xool c'est écœurant. Bu dee mën nañ ko, bu dee fekkente ni si mën nañ ko waxee noonu. Mais gisuma, wax dëgg Yàlla, xool naa xool xool, mais gisuma lu tax ñu war a jël doomu jàmbur, jël nit, wax dëgg Yàlla, bëgg koo jël muselé ko kutt ko ne diw dañ ko war a tëj ci kaso bi parce que nangam ak naa, alors que fi nga koy teg du benn base bu légal. Gis nga, nous tous, ñun ñëpp d'accord nañ, ku ci nekk adhéré nga ci projet bi gan moo nekk la réduction des comptes. Mais li ñu d'accord mooy li ñuy tuddee règlement de compte. Réduction des comptes bi nga xamante ne actuellement ñun ñëpp xam na ni ils ont lamentablement échoué. Ça, c'est de l'échec total, ndax mënuñu jàpp nit ci ay milliards, xëy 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 amatul lu ñu ko jàpp, nga dikk ñu ni ñu li nga xamante ni si moom moo daal di nekk mbirum li ñu koy jàpp moom moo nekk ñaari téléphone ci ñàkk fayda yoo nga xamante ni si tey Yacine Fall bu duggoon ci kaso bu dem fouiller, bu demee dina fa gis leneen loo nga xamante ni si mën na am sax dina gën a danger peut-être ñaari téléphone. Ñaata yoon ngay gis ay nit di jaay lu tere mbirum drogue yu mel noonu, ñu fouiller seen ay chambre gis ko ci biir kaso bi, ñu ko yor ci biir, wala seenum jaay gën a dox jamono bi nekk ci biir prison bi? Ñaata yoon la ñu gis nit yor téléphone ci biir kaso bi te mujjul te demuñu procureur wala demuñu ci assemblée naan dañu wuñu mbalaanum kiiraay? Ñoom bi ñu nekk biir kaso lan la doon communiquer? Du téléphone bi ñuy woo naan xaw ma Amadou Sall lañ woo, du téléphone wala doo ma ne butéelu ndox lañ ko wooy wala faneen lañ ko wooy. Il faut qu'on dise la vérité. Xam nga li am dëggantaan, acharnement laa ko jàppee, cabale politique laa ko jàppee boog, d'après li nga xamante ni si man moom laa jàng ci situation. Mais gisuma wax dëgg Yàlla lu war a tax ñoom ñu ne dañoo war a jël jàpp di kuttu kut diw dañ ko war a tëj ci kaso bi. Lii mel nii booy xool day mel ni vengeance lay bëgg a nur. Et alors, et si c'est vengeance, ñoom lan la leen def lu war a tax justement ñoom ñu bëgg ni jël yar bi ni forcément rek foofu ñu rëqu ndigg ñi nga xamante ni si bokkuñu ak ñoom ak làng, wala boog dañoo nekk ci entreprise bu ñu waxoon mooy que ni dañoo jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni moo nekk des opposants milliardaires. Xam nga nag comme ñoom ne leen Farba milliardaire la, est-ce que c'est pas justement une entreprise de liquidation des opposants milliardaires? Je ne saurais dire, mais en tout cas c'est une question boo xamante ni si dama koy demander. Est-ce que tey am koppar ci dëkk bi dafa nekk loo xamante ni si day déranger, wala dafa nekk crime, wala dafa nekk délit, ba léegi képp koy alal rek dañ laa war a jël lëj bët la tëj la ko ba yow bàyyi la di la seetaan, alors que dañoo xamul ni ki ñu tëj ci boppam ci biir kaso bi lam doon mënoon démb ak barki démb bi ñu ko tëjee la ko gën a man? Te ki nga tëj, bi nga ko tëjee démb, bi nga ko tëjee lam doon def, maanaam lim doon def ci xolu Sénégal démb ak barki démb, tey la ko jóge. Alaam amaana sax am na ñoo nga xamante ni si dañ koo eenaloon, dañ ko bañoon, mais tey dañoo dem ba bëgg ko parce que gis nga li ñuy wax, ñu jàpp ne wax dëgg Yàlla li am ni amut lom te ni si lu tegu la. Gis nga Cheikh, ku gis nen ni neta ngi nii, gis nga dëggu koo gis dañ ci teg sa tànk wala ba nga xam ne lii dëgg la. Xam nga tey bu ñu demee ba Cheikh Bara Ndiaye mu ni moom rëccu na lu tax mu voté levée de l'immunité parlementaire bu Farba Ngom, xam nga kon du moom dong.
Te gis nga, il faut amèrement regretter li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Il faut le libérer. Deful dara, deful dara. Ke yow justice nen la ba ko doo ko ba mu dem. Léegi pourquoi bu ko coller motif benn dossier boo xamante ni si amut bopp amut genn, ñaari téléphone? Mais c'est ridicule à la fin. Mais madame Yacine Fall mi, dégg naa Abdou Mbow mu naan daf ko dafa am lu mu ko doon wax, mu naan ko: "Abdou Mbow, dama yaakaar ne da ngaa amnésie, xaw ma da ngaa war a dem faju ji." Mais moom aussi, j'espère que war na mën a dem def li muy wax Abdou Mbow ci moom mi la gën a jekk. C'est parce que ne xam na ne Abdou Mbow moom loxal poosam làmmiñam damul ci poosam. La réplique bi mu ko jox, ñun ñëpp gis nañu. Mais man, je pense que vraiment waruñoo toll ci réew moo nga xamante ne dañuy dëkk un ministre de la République toog di wax yenn kàddu yi, wax ma laa nag di jëfe yoonu jëfe yoo xamante ñun ñi nga xamante ni sax jànguñu droit dañuy xam ne lii wax dëgg Yàlla méngoowul ak li nga xamante ne si moom moo nokk yoon. Vraiment, Cheikh, ce qui se passe dans ce pays là, c'est regrettable.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ba tey, malgré tudd nga Cheikh Bara, am na position bi mu ci amoon au niveau de l'Assemblée nationale. Li mu wax mooy que ne démb bu doon tey du voté li nga xamante ne lu jëm ci wàllum immunité parlementaire bu Farba Ngom. À travers ce dossier, donte dañuy wax majorité mécanique, est-ce que mën nañ njortu ne peut-être ñoom communication boobu ñu avancé woon, point d'interrogation, mbir mi war na mën a jàll wala bañ a jàll, donte y a des questions diverses yoo xamante ne dañuy wax ne maanaam mbir mi c'est une majorité mécanique boo xamante ne c'est Pastef pur et dur moo nekk ci diwaanu Assemblée nationale?
Xam nga, Pastef ñoo nekk diwaanu assemblée, ñun ñëpp xam nañ loolu. Et j'espère que bu ñu demee levée immunité parlementaire, ñoom leen yitteel du ñoom, du Sénégal moo leen ñor. Leen yitteel du peut-être de l'image que les Sénégalais di xool ci ñoom. Leen yitteel du l'image du Sénégal, ñoom seen bopp moo leen ñor ak ki nga xamante ne si moom moo leen fa teg. Mais nag bu fekkente ni si yow yaakaaroon nga di nga dund ba dee, peut-être doo yor benn 1 million wala benn 500 000 sa loxo, nit ñëw jëlee la fële, kenn xamul la, mu indi la biir assemblée. Nga am say privilège, am lépp, kooku lu mu la wax loolu ngay def. Li ñuy wax, ku la ëmbal sa sutura, ku la ëmbal sa sànqal, ëmbal la sa sutura. Ni ku la abal ay gët nag, fu ko neex ngay xool. Moo tax may la ñu fa nekk ñëpp ñëpp, ce ne sont pas des députés du peuple, mais ni des députés d'un parti politique, mais c'est des députés d'un homme politique. Ndax lañ fay def mooy que ni li nga xamante ni si moom moo neex grand bi. Waa léegi grand bi moom moo waxoon ne: "Farba Ngom, yow bii moo nekk sa mujjantalu campagne." Maanaam mu demee ba lu ñàkk fayda ñaari téléphone tax mosuma gis ci àdduna lu ñàkkee fayda nii. Ñu ni ñaari téléphone moo tax ñu fas yéene ñu wuññi mbalaanum kiraay bi ko nga xamante nee nañu honorable député la. Te nag bu mu la bett, man de du ma bett wax dëgg Yàlla ñu dem ba assemblée ñu ne dañuy lever l'immunité parlementaire de Farba Ngom, oui, non wala abstention. Waa bor bi ñoom ñëpp yëkkati ni oui. Du dara ci ñoom, donte ni nag c'est ridicule, donte ni rafetul, donte ni kenn ñàkk na xorom, waaye tey duñu ko def parce que li tax ñu koy def mooy que ni ngir bëgg lu neex ki nga xamante ni si moom moo leen fa teg. Xooluñu lu neex Sénégal, xooluñu lu gën ci Sénégal, mais li ñuy xool mooy li nga xam ne moo neex ki leen fa teg. Léegi nag bu dee loolu la ñu am, wax dëgg Yàlla, li may faral di wax, on est plus que mal barré, ndax wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñun ñoruñu leen, ñeneen kaneen moo leen ñor, bëgg lu neex kaneen moo leen ñor. Ñoom nag ci li ñu nekk mooy que ni pour satisfaire justement les désirs du petit prince du bu nekk ci ruq bi. Comme nag loolu la, li ñu mën a def mooy que ni toog muñ, jàpp ci Yàlla. Xam nga, le président dafa waxoon ni bu na un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite. Mais c'est ça, l'actuel président de la République moo ko doon wax ci ay jamono. Fi la ñu fekk bi mu koy wax, les vidéos sont là, kenn solu ko. Léegi nag comme wax dëgg Yàlla ñun Sénégal dirigeants yi du mérito rek lu ñu am, moo tax itam lii la ñu mën a am. Dëkk bi metti na, ñu ngi bëgg a dee. Au moins où gars ñu ngi seen ay privilèges, ñenn ñi di souffrir, ñoom ñu seen bopp di noos, di voyage, di dem fu leen neex, seen ay doom jànki woon ci réew mi. Léegi nag ñun ñu ci des ñoo fi nekk nag, il faut souffrir. Ak bu ñu xëy nag naa ñu takk leen digg li, maanaam ñàkk yéen mu ne sax askan dépassé lu mel noonu.
Ba 3 at.
Ah oui, takk leen seen digg lañ ñuy wax. Nañu takku ndigg au moins où ñu naan takk leen seen digg yi, ñoom ñu ngi tekk seen ay ndigg di njaab di def jàpp seen jàmbur. Vraiment aussi, Cheikh, loolu tamit nekk na loo nga xamante ne si neexuñu, neexut a lijjanti. Mais quoi qu'on puisse dire, li nga xamante ne si moom moo am ci l'affaire Farba Ngom, man boog su ma doon député, su ma nekkoon à leur place, damay lànk ba wut ku may lànkale. Du ma Voté li nga xam ne moo nekk levée d'immunité parlementaire Farba Ngom, parce que loolu amut xorom, dafa ñàkk xorom, amut fulla, parce que teguñu ko ci benn base légale, amul ful, maanaam mënoo koo xool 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 ba xam ne lii am na fu ñu ko teg fu leer.
Doo ko voté. Non sens.
Lu war a tax ñu ni kii dañoo war a lever son immunité parlementaire ci ñaari téléphone? Mais ana délit bi? Xanaa sax bu ñu koy bon conseil disciplinaire, wax dëgg Yàlla, loolu ñu lijjanti ko fa mu jeex.
Kon mënoon nañu ko def te kenn du ko yëg, mais nag jàpp nañ Farba, xawi nañu suturaam, ternir nañu seen son image, violé nañu ñi nga xamante ne si moo nekk ay droit am, dikkaat na encore bëgg a wuññiwaat mbalaanam kiiraayam ci devant les yeux de tout le monde, pour dire que ni kat Farba Ngom mi dafa def délit boo ko xamante ni si moo tax nga même bu ñu levé son immunité parlementaire, man li ma gëm mooy que bés bu demee devant dañ koy bàyyi mu dem Lii xam nga lan la?
Dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Gàcce moo leen dal ci mbirum Farba Ngom, moo waral dilatoire bi koy gis, maanaam dañoo rus. Gàcce ak yaraanga moo leen dal ci li nga xamante moo nekk l'affaire Farba Ngom, parce que 125 milliards amuñu ci luñ bëggoon, amuñu ci leen gëlën, gëstu nañu, gisuñu, parce que xam na ni teguñu ko fenn, ay tuuma dong la yu amul ndëgër laay. Kon na foo ñu tab leen tuuma teg ko ci ngoddam pour boo ko tenir ci kaso. Mais damaa gëm ni loolu bu amee tamit, buñ levé son immunité parlementaire, mbirum ñaari téléphone délit la, flagrant délit lañ ko yóbbu àtte ko, dañ koy bàyyi mu dem ñibbi. Lu mu fay def?
Lan la fay def?
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, am na solo. Dañu ñëw ci beneen actualité.